Asalaamaaleykum mbokk yi, teel di biir 18 ci rabiul awal, muy weeru gàmm, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru septembre ci atum 2024. 18 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibeer ji rafet na. Li ñu ci tere rek wàccandiku moom dibeer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla nag ma tàbbal ëllëg bis penc ba tàbbiwaay bu tedd. Allahuma axfir li dambi wa adxilni yowma alqiyaamati mudxalan karima. Allahuma axfir li dambi wa adxilni yowma alqiyaamati mudxalan karima. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Bakrata Nufay ibn alxaaris, mu ne am na waaju laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, ana kan mooy ki gën ci nit ñi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko mooy koo xam ne aw fanam dafa gudd te ay jëfam rafet. Mu laajaat ko ne ko ana kan moo yées ci nit ñi? Mu ne ko mooy koo xam ne aw fanam dafa gudd te ay jëfam ñaaw. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. An Abi Bakrata Nufay ibn al-Xaaris anna rajulan qaal: yaa rasulallahi, ayu nnaasi xayrun? Qaala: man taala umruhu wa xasuna amaluhu. Qaal: fa ayu nnaasi sharrun? Qaala: man taala umruhu wa saa amaluhu. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h27, 1 waxtu yu tegal 27 simili. Tàkkusaan 16h27, 4 waxtu yu tegal 27 simili. Timis 19h05, 7 waxtu yu tegal 5 simili. Gee 20h15, 8 waxtu yu tegal 15 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 19h01, 7 waxtu yu tegal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.